Voilà, waaw, jaraaf, waaw. Yow jaraaf, ma yow laa fekk fii nii nga wàcc fekk si événement bi. Tey bu doon si yeneen réew yi, police ak gendarmerie ñooy wàcc, waaye yéen a fi toogal police ak gendarmerie. Kon fekk naa la à chaud bi événement bi amee nga wàcc. Ana saltige yeeg jàmboor yeeg ñeneen ñeeg ñooñu, waaw.
Waaw, xam nga lii. Kenn du na yëguma ko si Yoff. Yoff ñëpp yëg nañu. Muy saltige jaraaf, saltige jaraaf ndey ji réew. Vrai Yoff, magi Yoff, jàmbur Yoff, ñëpp yëg nañu ko. Mais looy bay bayal rek, boo amul chance li leen mujj. Man nag def naa sama devoir. On a ñi nga xamante ne ñooy suñu kilifa ci kaw. Muy préfet de Dakar, préfet de Dakar oo na gendarmerie. Gendarmerie ngi ñëw.
Ah, kon dañu ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw. Mais ñun amuñu droit def justice. Parce que justice buur moo ko war a def. Mais trop nag c'est trop. Parce que géej gi ñëpp ñoo ko moom. Bu fekkente ne dafa am lu ñu fiy tere. Loo xam ne ni baaxul ci géej gi, baaxul ci doomu aadama yi. Même partir que sax jën yi nga xamante ne moom la ñuy jàpp. Toxique lay doon si nit ñi. Baaxul. Bon, ñëpp kenn bëggu ko.
Waaw, d'accord.
Ñoom lii dëgg. Boo ñëwee ci dëkku jàmbur, lu ñu fay bañ da nga koy bañ. Li ñuy bañ ñun ñëpp ñoo ko ñëpp ñoom ñëpp si yem. Géej gi pour ñëpp la.
D'accord. Mais voilà, léegi gis naa ñu confisqué benn gaal. Yéen lan ngeen, ban position ngeen di jël par rapport ak ñu gaal boobu ñu confisqué?
Waaw, xam nga toujours la jeunesse dañuy am chance soo, mais confisqué moom buur rek moo ko war a def. Mais nag aussi li ma la ko waxee rek, jeunesse dañuy am chance soo. Bu fekkente ne dëkk bi dafa daje. Ne lii bu ñu ko fi def. Ñoom ñoo dañ koy def par force. Avant buur a intervenir. Ñoom dañuy ñëw intervenir à leur manière. Léegi nag buur mooy ñëw àtte. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Waaw, man bokk. Jaar naa fi ma war a jaar. Jaar naa ci kaw. On a préfet Dakar. Préfet Dakar yebal na gendarmerie. Mais dafa tardé ñëw, mais mu ngi ñëw.
Léegi comme mbir mi affaire lébu la ak affaire gendar, te yow lébu mbeng mboor, alors ma fekk la si camp wu lébu yi, mbaadu dafa am foo xamante ne fa nga pare?
Non, faruma fenn. Man jaaxaanaay laa tëddee. Jaaxaanaay la tëddee parce que boo demee Kayar.
Nga jaar nii rek, nga mënoon nga jaar nii rek.
Boo demee Kayar, ay tant yi yoo fa nga fa. Boo demee Ndar, ñu nga fa. Ñun ñëpp benn lañu. Mais nag dafa tolloog ne yoon mooy yoon. Boo demee ci dëkk, fekk waa dëkk bi def taatu neen, su ko nga def taatu neen ni ñoom. Man aw ma faruwaay.
Ndeysaan, waaw.
Man féetoo ma fenn.
Ndeysaan.
Mais nag ci dëgg gi laa féete. Te dëgg gi mooy li dëkk bi bëgg. Li dëkk bi bëgg, man loolu laa bëgg.
Dëkk bi lan la bëgg?
Dëkk bi mooy li ma bëgg mooy nañu jaaral géej gi ci yoon. Li nga xamante ne moom la état autorisé. Pour ñu koy mbaale. Ak pour ñu koy nappe jën yi. Ñu yem ci loolu.
Kon ñii dañu jalgati sart yi.
Ñii dañu jalgati sart, ay fiir la ñu yor. Dégg naa sax ay kaña yu nëb. Ay mbaam yu nëb la ñuy defee meeb appât, maanaam li ñuy wax meeb, moom lañ koy defee pour di jàpp jën yooyu. Jën yooyu bu ñu ko lekkee, toxique boobu nekk ci kaña yeeg yooyu, mais day dem ci jën yooyu. Kon xam nga loolu du lu baax.